Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Waaye mbay guy geeg noonu. Weuz Diambar, Weuz Diambar ma ngay ñëw di wax ak moom, mais gars yaa ngi koy téye. Weuz Diambar, Weuz lëng na ko, nee na ko lii foo la fair play. Waaw, li mooy fair play, li mooy lamb. Weuz Diambar, oh Weuz Diambar, Weuz Diambar, ndeysaan Weuz a ngi wax ak moom, waaye lamb la rek day jeex, lamb la day jeex. Weuz, Weuz Diambar, mais Weuz, Weuz
Sant Yàlla.
Mais Weuz taxawal.
Mais dañuy sant Yàlla. Sant Yàlla, Yàlla la.
Mais Wuyu ma, xamal lu ma lay wax.
Yàlla la. Yàlla la.
Non, daa am lu ma lay laaj. Dafa am lu ma lay laaj. Geste bii nga def, ma gis ci biir geste bi ñu door la ay coup.
Amu ba ñun ay sportif lan. Un esprit sain dans un corps sain. Soo mënatul maîtriser sa bopp rek, nekkatoo sportif. Li ñu doon ñaan Yàlla may nañu ko. Ñun amuñu droit di mer. Xëy na ñoom lii leen dal nii mus nañu dal te daan nañu dal te si leen jógee ñaari yoon. Xam na li muy saf metti na lool. Moo tax sama xolu yërmande munu demaguma si Moussa Ndoye. Ma ne bala may dem si Moussa Ndoye, dem si Mbaye Gouy Gui, ndax combat bu ñu reporté ñaari yoon dafa metti. Yërmande boobu, yërmande mbër moo ma dal si Mbaye Gouy Gui, ma dem di ko encouragé, di ko jégalu tamit, di ko jégalu bu baax a baax. Lamb la, lamb la woon.
Waxante ngeen.
Waaw, lamb la, ñun ñëpp on est ensemble. Man mbër kuy takk ngemb yéene naa la ay milliards. Lamb dafa metti, ñun xam nañ leen ni daj. Moo tax mbër su daanoo rek man yu jubilé wu ma, moom laa ñeewantal. Wallahi azim, du ko ñaanal lamb bu mu amati Yàlla defal ko ci ndam bu dul waa Yaraax.
Nga yëkkati ko.
Sant Yàlla, ñun taalibe Cheikh lan, ñun sant rek moo ñu war, suñu sant rek dañoo juum. Billahi wallahi. Yàlla ñu sant, Yàlla moo ñu sant.
Noonu la.
Dama ngeen ci gën a Yàlla moo ñu sant.
Lan ngay wax, lan ngeen wax waa Yaraax? Lan ngeen wax waa Yaraax?
Ana Ndoye, ana mu yàlla moo ñu sant.
Loo wax?
Ah waaye sant nañu Yàlla bu baax a baax, sant nañu Yàlla.
Même.
Ndànk ndànk, dafa ndànk rek. Sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Mais Moussa tey li mu bëree, dama gis na tey dafa ñëw sarte ki nga xam moo di Mbaye Gouy Gui.
Waaw. Waaw. Waaw, mais sant nañ Yàlla, sant Yàlla.
Barke Serigne Touba.
Liggéey kese mooy fay lépp.
Du nit.
Waaw, kontaan nañ ci Yaraax yëpp. Kontaan nañ ci ñëpp. Sant nañ ñëpp.
Mais ak masse bi ngeen def, masse bi ngeen def.
Waaw.
Ñëw def 100% Yaraax. 100% Yaraax bi.
Waaw.
Yaakaar na ñëpp dañoo.
Waaw, li ñuy wax rek mooy dañ leen di gën a sant, di leen gërëm, di wax ne félicitation suñuy rak Saa Yaraax moo njëkk a ifi kii bi, suñuy rak la vraiment. Ñu koy ñaanal Yàlla affaire yi gën a yomb ci kanamam. Booy amul combat, Yàlla may leen combat. Ñuy waajal li ci des. Tey pare nañ ci bés bi, ni nga gisee nii dootuñu ci waxati, tey pare nañ ci. Leen la ñuy wax.
Caat bi arbitre sifflé tey lan ngeen yëg yéen?
Li ma yëg mooy mu xawoon a ëppal tuuti rek rambax. Loolu laa doon patiné, mais du lamb ci.
Parce que xam nañ ne gaynde la.
Parce que moom du bàyyi, jàmbaar la. Mais sant Yàlla ndax cuune la dajal.
Nee na tey da ngeen koo xaarloo moo te mënul xaar. Te mënul xaar.
Moom parce que raw xam nga raw xaani moo bari ci yaram bi, xabtal bi dafa sawar. Mais sant nañu Yàlla, comme Yàlla may nañu ndam, sant Yàlla. Waaw.
Kontaan nañ ci yow.
Jaajëf, ñu ngi encouragé Mbaye Gouy Gui tamit. Xale la, di wax ne lamb la nañ doon foo di ree rek. Mais bu weesoo loolu suñu frère la, suba mën nga ko gisee Yaraax. Xam nga bu amaatee combat Yàlla may ko ndam. Moom it xam nga di sant waa Bawol yëpp. Bawol Bawol yi Yaraax lañ dëkk. Ñun sax ay Bawol Bawol lañ presque. Ñun ñëpp ñoo far. C'est nous dans nous. Bu ñu amaatee combat Yàlla may leen ndam. Xam nga ñun ñëpp sot def ci la. Stratégie lamb nag moo demee nii. Il faut ngay pénaliser adversaire bi, di ko wax yoo xam ne da koy jàpp pour Yàlla ñun may ñu ndam, après ñu àndaat.
Nooy waajee sa adversaire Mama Lamine?
Comme ni ñu waajal Mbaye Gouy Gui rek, lamba ñu nañu ànd di waajal rek. Entraînement rek lañ gëm.
Yéen daal bloc bi rek doo ngeen ko bàyyi.
Su ma ñëwee ci kàttanu Yàlla di ngeen xam ne mbër ñëw na incha allahu rabi.
Mais Mama ne ya nga doon dajal ak bii bokkul de.
Loolu dara bii biir yooyu de, bii doomu Yaraax bi la ak Alaaji Paate. Ragalul loolu noonu barke Alxuraan.
Ragalul daal fu ngeen jëm.
Non, ragaluñ fuñ jëm, ragaluñ fuñ jëm.
Kon di leen wax félicitation.
Waaye may encouragé waa 100% Yaraax bi, ñoom wës jàmbaar ak gars yëpp. Vraiment gis nga ni ñu sonné ci affaire bi. Ñaanal leen ñu rek, incha allah dina baax.
Dina baax. Ma reeree jon waar man pour mun a am jàmm. Ay daw rek.
Wës mi ngi fees daal.
Anamu.
Mais ça tey kele booy nga de.
Waa gis nga. Yow faa nga ñëw ñu wax.
Mais ça kele booy la. Mais ndeke nii la la jàppe ça.
Non, nañ def ni garaaw.
Mais tey daa am loo xam te ni
Fii am na bu
Taxawal taxawal.
waaw, mais tamit.
Da nga ne yow yaa ne yow yaa ne yow yaa ne.
Mais waaw, mais waaw, fekk leen ma sama kër ñu waxtaan.
Waaw, yow yaa ne. Non, dama la yow yaa ne, dama la histoire lamb.
Saa ñi ngeen woon Moussa Ndoye moom ci la bokk.
Yow yaa ne, yow yaa ne histoire lamb.
Waaw.
Daa ngeen mu Moussa Ndoye moom.
Waaw.
Ma gis tey Abdallah Diouf tey ñëw, ma laaj ko ana Suutu Ba mu ree. Lan la ma gis ko kër Moussa Ndoye, mu dugg ak moom Moussa Ndoye ci biir néegam biiram toog lu yàgg. Ma génn ne ko ana Sa Touba mu ree, ne ma tey ndam rek. Far ngeen tegoon làmb.
Sant nañ Yàlla bu baax. Kii doon bëre nii tey muy Mbaye Gouy Gui doon bëre ak Moussa. Mun naa ne ñoo bokk dëkk Bawol, sama lépp la, mais musuma ko ñaanal ci làmbam, musuma ñaan loo itam ci làmbam. Moussa Ndoye ba dara du dara laa la wax, la ma booloon ak benn ndijaayam bu doomam feebaroon, ay feebaru àndandoo, ma faj ko, ndijaay ji defal ma lu ne ba yëkkati terrain may ma ko. Ndax dégg nga ma? Moussa na ma ngemb li may njëkk a duggaat ci arène yow yaa koy liggéey. Mu ñëw ba sama kër fekk ma fa Touba. Keroog bi mu ñëwee xar laa ko rayal. Ne ko Moussa, mu ne ko barke alxuraan li ñu Yàlla won ci combat bi mi ngi nii, Mbaye day def quatre appuis sa kanam, comme lu la réer sa combat Mbaye ak Zarko xool ko ci sa combat bi. Biig man ak moom ak Wos Jàmbaar ak kii Mansour ñoo toog di jëndewaat combat Zarko ak Mbaye Guy gi, toog ko di ko seetaanaat nii, ma ne ko xoolal nii la làmb ji demee.
Mais ma gis engagement yi ngeen ci jël yaag sëñ Abdallah.
Waaw, mais moom moo jël ay engagement ci, xam nga ki jël engagement ñëw na la ngemb li may ngemboo yaa koy liggéey, kooku moo njëkk a jël ay engagement am, ñaata nit la xam am déet. Mais dañ ciy sant Yàlla rek, lu waay def mu sotti Yàlla neex. Ñun du ñuy Yàlla, du ñu yónate, du ñu ay xut bu samaan, ay jaam kese lañ yoo xam ne ci Yàlla lañ jóge te ci Yàlla la ñuy dellu. Te Yàlla suñu borom bi, des fois ma dégg nit naan lay xew suba Yàllaa ko xam. Saa su ne la, saa su ne Yàlla sàkk doomu aadama boo xam ne mi ngi koy xamal lu ñëwagul. Ndax dégg nga bu baax li ma la wax nii, Yàlla am na ñu muy xamal, am na ñu muy may. Bu doon loolu ku feebar yaay faj sa bopp, te da ngay dem fa nga ko yaakaare ñu faj la, xool la. Pourtant médecin bi lay xool ci lan moo ko mën a leer na ko ne lii carrément lii moo la dal, te moo lay xool xam garab gi lay faj mu faj la. Nañ bàyyi loolu.
Baadu niñ nangulee médecin yi nañ nangulee sëriñ si noonu.
Ne
Mais daa mel wax boo wax. Da nga ne yow yaa tere mbër mu open press Dakar.
dama ne la c'est la première fois ci histoire lamb ma taxaw ne défi mbër ne dinaa ñëw ci biir open press am. Nañ ñeg jàmm gën yëpp dinaa dugg ci open press bi. Ñu jël open press bi yóbbu ko Jonwaar.
Mais tey ni nga ñëwee,
Lamb ji mënul sedd ba le 24.
mais tey ni nga ñëwee